Dikkati naa gannaaw Alioune Tine dey, Guy Marius Sagna ma ngay avertir régime bi, ma nga naan leen soppi nañ ji ko soppi doxalin, waaye dafa mel ni ña fi nekkoon ñoo fi nekk ànd ak ñun di ko soppi. Guye nga naan leen soppi nañu président, soppi nañu premier ministre, soppi nañu ay directeur, waaye système bi ci boppam moo fi riigu ba tey. Ci tribunaux yi boo demee, même procureur yi nga xam ne ñoo ma tàbbal koso juróom benn yoon ci nguuru Macky Sall, ñoom procureur yooyee ñoo nekk fañ nekk ba tey. 2 weer gannaaw falu gi, système bi fi nekkoon day dafa mel ni dafa gën a dëgër këcc tey ngir toog fi. Bés bi Le Jour mel ni ku naan ko déet. Ousmane Sonko koy xanaa démb déggoo, nee na ñëpp ñi nga xam ne nekk nañ fi jamono ji dees na leen balayee kay tàbbal fële, jël ay vrai magistrat nag daal di fiy teg. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon Ousmane Sonko ni ki démb ca Grand Théâtre. Bés bi Le Jour naan kon mise en scène la de. Sonko daanaka wax na ci lu ne diggante bor yi nga xam ne deesu ko faase la ci presse bi jeex na fay rek. Taskatu xibaar yi nee na leen seen bor yi ngeen amee lempo fay kay wala yoon dal seen kaw. Ci rapport Prodac bi, Ousmane Sonko nga naan lañ ma doon nëbb léegi mi ngi fàng sama kanam, ma nga ca sama table, ca sama bureau. Nee na la woon woni na ànd ak ñu nag ñàkk ànd ak ñu na yem. Képp ku def ma ni la tàbbal kaso. Barki Démboo Njaay ka doon rogo jeeru ak di joxoñ magistrat yi, ba ma ministre de la Justice wane vidéo yi, dama ne ko defal sab liggéey. Yéeni kaay bi naan maan ma nga xam le programme moom Ousmane Sonko ci Sénégal Vision 2050 mu war a wuutu nag PSE. Bés bi Le Jour naan maan Bougane Gueye Dany nga naan kon waxoo fi dara. Laas yéeni kaay naan kon may ma rek, may ma ma ñëw na xamal la ne moom Ousmane Sonko daal démb ba mu waxee ba nuppi, loxo dafa dar gémmiñ. Sonko choc, ma ngay tuumaal juge yi guerre, di def menace contre Conseil constitutionnel, waaye tam moom Ousmane Sonko ma ngay menacer presse ba. Critique yéen kaay naan man premier ministre de union la daal di jël xotti, jël gat sa gat sa nag jëmale ko fi mu toll nii ci taskatu xibaar yi. Vox Populi ne ma dara. Grand Théâtre la def show politique boo xam ne Ousmane Sonko tàng na, moom njiital Pastef, dalati ci kaw opposition bi, dalati ci kaw taskatu xibaar yi, waaye tam dalati ci kaw magistrat yi. Libération yéen kaay naan ma nga naan duñ jéggale, suñu jéggalee dafa mel ni nag lii ñu daan teg Sénégalais yi ñun ñoo ca àndoon. Xam nga tey jii ña nga xam ne yor nañ réew mi 12 at, ñoo naan ñoon yeeyaay nañu joyanti réew mi ci 2 weer. Fi mu ne nag opposition baa nga jël yaakaaram wekku ko nag ci sama tàqalikoo ak président Diomaye, waaye ka ñuy tàqale day daanaka juddoogul. Ni yéet nag moom Ousmane Sonko janook taskatu xibaar yi ne leen dootuñu bàyyi ab taskatu xibaar mu nekk ci kërub tasub xibaar di wax lu ko neex ak lu ko saf ci réew mi, waaye tam wax lu ko neex ak lu ko saf ci nit ñi. Liberté de la presse naam, waaye am nay limite. L'Enquête naan kon ma ngay menacé de, Ousmane Sonko ngay menacé. Fi mu ne presse bi nag tiit na, ña ngay lox. Ma ne ko en L'Enquête ne ma loxu lan source a naan kon loo ci manti déggit ñëpp ngi danger diggante juge yoo xam ne ña ngi leen di tuumaal guerre, magistrature buñ fas yéene bale, ministre de la Justice bu ñu tayle, ay ancien dignitaire ndem si Yàlla régime ba ak i taskatu xibaar ñu leen di menacé, ñi seen loxo takk ci réeru Fulbert Sambou ak Didier Badji, ñu fas yéene leen wër fa Yàllaahu. L'Observateur naan maan ca Grand Théâtre moom Ousmane Sonko xobbi na opposition bi, menacé presse bi, bal yi dalee ko fu ne. Bougane Gueye Dany naan kon lii nga def day du sëb cër. L'Observateur naan maan moom Bougane ma nga joxoñ Ousmane Sonko naan kon la nga war a xam moom moo di boo soxlaa da ngay digee, waaye nag bés boo jotee la nga war a def moom moo di teg loo xam ne xel dana ca dal. Fi mu ne nag Sénégalais yi la ñuy xaar moom moo di njëgug ñam yi ñuy dundee te mu cher lool wàññiku ci réew mi, xëyug ndaw yi nga xam ne ñi ngi koy xaar mu matale ci réew mi, waaye tam koomuk réew mi ñu daal di koy relancer nu mu gën a gaawee. Góorgóorlu day tey fii ci réewum Sénégal ab yitteem moom moo di lépp lu cheroon ci réew mi wàññiku, waaye tam njëgu xar yi nekk ci réew mi cher wàññiku. Su dee nag menace ak joxoñ yi ngay def taskatu xibaar yi ñaaw na. Keroog ba nga xam ni président Macky Sall ma ngi lay tuñ tuñal def ko nag ci mars 2021, ñoom taskatu xibaar yi ñoo la génnee ci lëndëm googee tabal la ci leer ga. Tey jii nag taskatu xibaar yooyu yee nga ni danga leen di liquider, daanaka guy lañ rek yëngal gësam ba. Coow li nag mooy vaar yaa ngi fi wéy di la fàttali la nga digoon Sénégalais yi, wéy di la fàttali fa nga féete woon démb ak ña nga daan jàppale, tey nga falu mel ni ku fàtte. Sa waay priorité yi ci boppam nekkul Grand Théâtre, réew mi dafa jomaay, loolu la askan wi di wax, te moytul nag mu fay ci say loxo. Bougane Gueye da nekk ko xamal. Vox Populi naan man en tout cas opposant yi day fipp na niki démb diggante Anta Babacar Ngom, Bougane Gueye Dany ak Yoro Dia. Tribune naan maan moom Yoro Dia ma nga naan kon soxlawuñu ab gouvernement goo xam ne chef de clan la. Badara Gadiaga ni dara vaar moom Badara.
Ne VAR ci boppam moo nar a tàbbal Ousmane Sonko teer, ndax nag coow li mooy VAR ci boppam moo tàmbalee opposé wu ak moom, te dafa mel ni nag Ousmane ci boppam VAR la ragal. Le Point ak ci xamal ma ne Ousmane wax na ni ki démb Bougane Gueye Dany tontu na ko. Walf Quotidien naan ak loo leen ci mën ci déggit, ni ki démb xam le na ni mani la lépp luy ñaawteef ñu defoon ko ci manifeste ci réewum Sénégal te tegoon ko askanuk Sénégal day dees ko leeral naññ. Walf naan man soo moytuwul nag loi d'amnistie bi nga xam ne moo setal ñépp dees na ko abrogé, tàbbal ko géej. Coowal Prodac nag moom Ousmane Sonko dikkaat na ci. Le Point ak ci naan man moom Ousmane Sonko day lam ca xamle moom moo di dossier yaa ngi ci bureau te dina topp mbir mi ba fa mbaxana doonee benn. Ma nga naan lee it ku sàccoon alalug réew mi dees ko goqi génnee, te ku def ñaawteef ci réew mi tiital, ndax ñépp ma ni la képp ku tooñoon dees na dal sa kaw. L'Observateur naan kon fi mu ne nag coowal opposition la ñu am ci réew mi. Ana opposition bi nga xam ne nal nan leen ba mar day taali waxatunu noppi nan pat. Ana Idrissa Seck, ana Amadou Ba, ani Khalifa Ababacar Sall, ana Pape Djibril Fall, ana Karim Meïssa Wade. Yéen kaay bi naan maan kenn ci ñoom dégguñu ko. Vox Populi naan leen en tout cas Ousmane Sonko gannaaw la mu wax lépp nee na ci kenn la wéeru te mooy modèle am mooy gën di mindeef. Direct News naan maan en tout cas yorinu président Diomaye bii ak yorinu président Macky Sall booleel say ñaari baaraamu joxoñ kiif kiif. Niki président Macky Sall tey président Diomaye lañ koy xaar ci front bari na. Niki président Macky Sall tey jii sénégalais yi la ñuy xaar te yàkkamti ko lool mi ngi ci réew mi bari, muy wàññi njëg gi, muy yorin gu sell, muy koomu Sénégal jëm kanam, muy xëyug ndaw yi, waaye tam xeex màngaan gi. Te loolee 2 weer gannaaw falu gi ñi ngi koy xaarandi ci réewum Sénégal ba tey. Ca ay président Macky Sall woote woon nañ fa ay audit, am ñoo xam ni it jàppoon nañ leen ca tàmbalee nag topp gaa yi, te loolee bokkoon na ci li nga xam ne andi woon na jiixi jaaxa président Macky Sall. Tey jii mbaa président Diomaye du ci jël leçon? Ni ki it ayuk président Macky Sall tey jii ci ayuk président Diomaye ña ngay menacé ak di woolu ay taskatu xibaar. Vox Populi naan maan ak lu mën a am moom Ousmane Sonko day ma nga naan benn royukaay la am te mooy gën di mindeef. Ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.